Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi xadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an xadaana Allah. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala man buxisa rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu musloo ci seytaane mi nga xam ne mooy yàqkatu jëf yi, ñu ngi dooree sunu kàddu ci bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sangu sang yi di seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay fekk ci sa màkkaan di la nuyu nuyu islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bind bi ñu génn nag, ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu dépense. Dafa am fu ñu ci tàmbali woon, am fu ñu ci yem, waaye dafa mel ni li nga xam ne moom la ñu jotoon a tàmbalee mu ngi jëm ci wàllu ñi nga xamante ne Yàlla dimbali na leen ñu mën a bind. Ñaareelu xaaj bi nga xamante ne moom moo waral tey ñu dellu sewaat pour fas yéene waxtaane lii wees, ñi nga xamante ne Yàlla nattoo na leen mënuñu bind, ñoo koy gën a mën a jëfandikoo. Képp ku Yàlla dimbali nga am ñaari këyit yi di 100 ak 200, dangay wut ndox, kaasu ndox rek nga laabal ko, waaye baax na si nga def ko ñetti yoon. Boo ko laabalee këpp laabalaat ba muy ñetti yoon, nga weer ba mu fendi, nga lal sa sijaada, jàpp ba sell, julli ñaari rakk, nga tijji def fatiha, salaatu ala nabi bu la doy, nga teg xaalis bi ci sa kanam, nga sikkar 500 yoon bismillahi Muhammadu. Bu matee nga wëlbati ko, nga sikkar ñaan gi 500 yoon, nga ëf ko si, nga jël kayitu 200 bi nga teg, nga jàng 1000 yoon bi izni rabbihim. Boo ko boolee nga def ko ci bouteille 1 litre 50, nga wut zam-zam bi ci gën nag, ndox mi yépp nekk ndoxu zam-zam. Boo demee ci ñiy jaay zam-zam rek, am na jeton yu weex yi jar 100. Boo ci wutee ñett ba ñeent jëm juróom rek, boo ko ci defee dina ko war a fees. Saay boo xëyee wala balaa ngay tëdd, nga wut ci saafara bi, raay sa ñaari loxo, sikkar bismillahi Muhammadu 500 yoon, jàng ñaan gi juróomi yoon. Kii mën a bind, ñu waxoon ko mu bind ko ci xaalis bi, def ko ci jaaro bi, noonu la koy defee. Bu sikkaree 500, dafay sikkar juróomi yoon ñaan gi. Kon li leen wutale rek mooy bii dañu koy bind ci xaalis bi, bii duñ ko bind, mais dañ ko ci jàng ëf ko ci. Bii ñu bind def ci jaaro, bële kenn du ko bind, da ngay téye xaalis bi rek, boo sikkaree ba pare nga ëf ko ci ñaari côté yépp, nga def ko ci bouteille. Ni nga koy pratiquer nag mooy waxtu boo tànn rek pour def ko, da ngay raay say loxo ba pare doo ko sikkar.
Yàlla mën na la suturaal ba lii nga bëgg a joxe dépense ci sa biir kër, ci kantanu Yàlla loolu nga fay joxe ci barke yonent bi. Am na si yoon woo xamante ne billet 100 moo am fii ci Sénégal, bu 200, bu 400, bu 1000, bu 2000. Ñeenti këyit yooyu moom moo am biir Sénégal ci xaalis. Gis nga juróom yi mu jàppaat, Yàlla seede na ci kantanam, képp ku sunu borom suturaal, defal la xéwal teraanga ba nga am loolu, Yàlla seede na ku maanduwul rek, ku maanduwul rek mën na la tuumaal. Ndax am na ñoo xam ne dañuy wax ne boo ñaanee ba pare da nga war a jóg, waaye am ñoo xam ne bu ñu ñaanee ba pare dañuy toog. Ndax wa ma zalika lillaahi bi aziz, Yàlla dara jafewu si moom, te Yàlla du contredire boppam. At uni astajib lakum, Yàlla mënul wax ne ñaan leen ma ma may leen, wala woo leen ma ma wuyu leen, ba pare ñu koy ñaan Yàlla di bañ, wala ñu koy woo Yàlla du ñu wuyu. Man gëmuma loolu. Yàlla boo ko ñaanee mu may la, boo ko woowee mu wuyu la, parce que kenn obligé wu ko pour mu wax loolu ci biir Alxuraan. Boo demee sootu Xaafir fa nga koy fekk, Yàlla ko waxal boppam. Ba pare ci gennu aaya bi muy tëkku ñi nga xamante ne dañuy am orgueil yu ñaan ko. Allahu akbar. Yàlla boo ko ñaanee mu may la, jarul jafel. Ñaan Yàlla jarul jafel, di ngandal di rëyal. Sunu borom dafa rëy. Inna Allaaha waasi'un alim. Sunu borom dafa yaatu, dafa yaatu. Yàlla espace tënku ko, temps tënku ko. Yàlla sedd na li may wax, espace tënku ko, temps tënku ko. Kon affaire bi jarul rëyal. Gis nga sunu borom bu fekkoon lu rëy rek la ñuy incarné, gis nga buy wane boppam si 286 versets ya sa Baxara fa lay wane boppam, mais si ñeenti aaya la ñu wane boppam, muy sortu Ixlaas. Ñeent. Yàlla mënoon na fexe ba kenn du ko mën, kenn du ko mën a, kenn du mën a xalaat sax naan mais Yàlla lii ak lii ak lii, yóbbuñu si Baxara, mais si ñeenti aaya di suratu Ixlaas lañu wan boppam. Yàlla mu ngi lay way, mu ngi lay wan doole lu ndaw, day jël lu rëy taxañ ko si lu tuuti. Kon nañu bàyyiwaat xel li nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee ak ñi ñuy waxtaanal, mooy sunu borom. Dañu war a gëmloo jaam yi ne leen Yàlla sunu borom boo ko ñaanee dalay may, boo ko woowee mu wuyu la. Nit ñi il faut ñu fexe ba ñu gëm loolu. Feek Yàlla dimbaliwu ñu ñu gëmee ko noonu, li ñuy wut ci sunu borom bu ñu demee ba koy jàpp rek daf ñuy rëccaat. Ndimbalu Yàlla la nag, waaye ni ñu góorgóorlu. Képp ku Yàlla dimbali Boo xëyee suba, nga gëmm, boo gëmmee say bët, nii ngay def say loxo. Nga ne yaa raxmaanu, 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 yaa raxmaanu. Nga xool, boo xoolee, bul dindi sa loxo yi de, ngay dindi par benn. Yaa raxiimu, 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 yaa raxiimu. Léegi sa loxo yi def na nii. Nga wax li nga bëgg sunu borom jox la ko si bés boobu. Boo ko si waxee ne ko Yàlla yow laa si xaar, nga raay ko si sa kanam gi, si kantanu Yàlla, balaa jant bi dugg Yàlla jox la xaalis boobu. Waaye lépp nag si wàllu kër, ndax sunu borom moo ñu bàyyiloo xel njaboot. Lépp si wàllu kër nag. Lii rek la, leneen si kantanu Yàlla mu ngi ñëw si kanam. Waaye lañ doon waxtaanee si wàllu kër, nañu doyloo li nga xamante ne moom la Yàlla dogal si kantanam ñu man ko génn tey. Ñu def ko, ñu xool sunu borom lan la ñuy defal. Ndax xam-xam boo ko sàkkoo ba pare, danga koy jëflante ki nga xamante ne moo la ko xamal, muy sunu borom. Nga ne ko Yàlla, lii laa bëgg. Képp ku Yàlla dimbali nga def sa kéem kàttan, def li nga xamante ne moom la Yàlla dogal mu génn tey, sunu borom Yàlla na la si defal lu kawe sa njort. Te lenn lu si ne la ma doon wax rek, balaa nga koy def, na nga dem nga seeti ji ku la doy si xam-xam. Encore une fois, ku la doy si xam-xam nga dem seeti ko, ne ko lii kat dama ko gis wala lii kat dama ko dégg. Ndax baax na léeg-léeg nit am kilifa si xam-xam. Bu gisee lu la jaaxal, lu lënt sa xel, nga dem seeti nit ne ko ah, man de dëgg-dëgg su ma sañoon nga laay ma biir si lii. Mu wax la li mu si xam, mu dëggalal la wala mu yokkal la. Ndax li ma gëm du la wax ne la lii baaxul, waaye bu la dëggalul dina la yokkal. Te loolu la ñuy sàkku. Yàlla sunu borom, ñu ngi lay ñaan ci sa kantan ba nga xamante ne fa la la Iblis jaaroon. Si mu neex la nag, ndax Iblis daf ko wax fa bi izzatika la ko wax, ñaan naa la ko ci sa kantan. Loolu rek dafay wane ne sunu borom boo ko delloo lépp rek mu defal la li nga bëgg. Ëpp nay wax ñu ne Iblis dafa nax Yàlla, waaye Yàlla da ko wan yoonu fan la koy jaar. Mu ne ko fa bi izzatika, fa bi izzatika boobu moom la ñu lay wax yow Yàlla. Yàlla na nga ñu dooleel si li ñuy waxtaane nii ba nga defal ñu li ñu si bëgg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.